Entraînement baax na, mais entraîner et compétir, te mbapat compétition la si yow. Malheureusement bañ ko bàyyee ba léegi dañu gis da ngay perte sa yenn yi. Man foofu laa bëggoon nga delluwaat, lu tax nga bàyyi mbapat bi?
Waaw, mais attends, xam nga loolu moom tey maanaam pour wax ci dafay nekk lu yomb. Tey boo xoolee tey man sama noonu ñoo fi nekkoon woon, ku si nekk di compétir, moom moo sama bopp li ma wax saa su nekk rek, n'est-ce pas? Boo xoolee samay combat li ko yokku tare mbapat ci la bokk, parce que muy Franc, muy Reug Reug, ñoom atu yu ñuy am di compétir di am combat, man atu boobu aw ma ko. Parce que au début lu ñu doon wax Serigne Ndiaye kat mbëru mbapat boo xam ne dafay xeex, mais man mun naa jël Reug Reug bëri moom parce que du xeex kat, mun naa jël Franc bëri moom parce que du xeex kat, mais par contre Serigne Ndiaye boo ko jëlee moom di nga xeex, di nga bëre.
Day xeex.
Dina bëre, oui.
Léegi mais bu gars yi constaté kat ne ñoom ñu ngi dox ay jéego di dem di am ay combat, te pourtant combat yooyu ñuy am noonu samay adversaire la ñu njëkk proposé, ñu ne non, dañuy teg trois échelons, Serigne Ndiaye wala Franc wala Reug Reug, ñoom ñu préféré bëre ak ñoom.
Ñu bàyyi la.
Bàyyi la quoi.
Parce que xëy na ñoom mun am nañ benn faay mooy mun ñu xeex, mais par contre ak man ñu ne non, allez kat comme ñu yéen fi nekkandoo woon boo xat mu amatoo su prouvé xanaa compétir luñ teg li seen morom jël jël nga ko, lu ñu leen nommé nommé nañ la ko.
Xeex bi.
Donc man da ngay concentré wu sa combat mooy carrément kat nekk si lancé wu maanaam bëri dóor ko nekk si waaw waaw, maanaam waaw, maanaam nekk si concentration, maanaam waaj am combat, entraîné comme il faut, waaj sa combat, teg la stratégie combat, nga dem tari ko am ndam, nekkaat si ruq comme ni ko Franc defee léegi, comme ni ko Reug Reug defee, comme ni ko Doudou Sané defee ak ñeneen ak ñeneen.
Mooy lu ñu doon wax sànq si diggante MMA ak làmb quoi. À un moment donné da ngay tànn fi nga jëm quoi, concentré wu.
Mais ah, ñoom dañ ko def, mais ñun compétir. Man lu ma fu ma la doon wax nii, yow différence bi wax nga ko sax, le fait que nga toog 2 ans amoo combat, demoo mbapat.
Noonu toog ma 2 ans, xam nga tey maanaam toog ma 2 ans Doudou Sané.
Bébé Saloum nga laa.
Waaw, mais loolu ba 2 ans, 2 ans kañ laa bëri moom? Décembre laa bëri moom, le 25 décembre laa bëri moom. Bëri Doudou Sané le 20 juillet.
Décembre 2023 wala décembre de?
23, 2023.
Oui.
Waaw.
Bi nga tëggee ba suba gi.
Waaw.
Lendemain bi.
Waaw, man 2 ans.
Non, presque deux saisons en fait.
Presque, hein.
Deux saisons.
Waaw.
Voilà.
Donc par rapport ak moom tey maanaam dugg na ci kalaaf, ok, dëgg la, compétir na, mënul yem, mais tamit nag tey boo xoolee sama lamb tey lu mu gën a sooxee tey maanaam les vrais adversaires yi ma war a bëreel. Li ma war a bëreel. Non, lu ñu bëree ak man il préfère dem jël combat yoo xam ne sax amateur yi kenn du d'accord. Te ñëpp di nga xam ne kat yii kat mooy combat yi. Mais pour man problème foofu la rek, man problème de question ay compétir ñàkk compétir, parce que tey boo xoolee mbër jël na fi combat, xamul luy compétition, day dem préparé wu ñëw pare apte def li mu war a def mu jeex.
Grand Assane, li ma la bëgg wax mooy gis nga tey Jacob Baldé mu su amulee frappe day dem si simple bi.
Pour bañ a perte ses repères.
Yow am nga ba tey ay li nga xam ne mooy atout pour continuer waat si lu simple bi. Da ngay toog deux saisons bëreewuloo, pourquoi wàcculoo par rapport ak sa gabarit dem dàq sa wërsëg si lu simple bi?
Waaw, mooy li ma wax.
Loolu la grand Assane bëgg wax.
Waaw, li ma wax leer na ma tamit de. Dëgg man moom ma sama bopp. Man moom ma sama bopp. Dañoo def constat ne carrément que Serigne Ndiaye kat li yokk taaral sa bëri arène fii la nekk. Mooy yow say nawle yéen a fi nekkandoo.
Kilifa yi quoi, ok.
Boo fi nekk yow say nawle. Saa yi bu ñu amee combat ñoom dañuy bëre parce que ñu naan ah Reug Reug kat na mënu ko xeex. Dama koy jël bëre ak moom. Mun naa am sax toujours ko mu kaw ma daan ko. Franc waxi noppi.
Mais nag sëñ grand Assane li mu wax, grand Assane li mu wax, loolu moom ñun sax dañ ko constaté, du ñu ay amateur.
Mais sëñ man xam na quoi.
Waaw.
Mooy sëriñ bi muy def mbapat ci la gën a am rapidité ci bëre.
Waaw. Woone.
Waaw.
Si.
Ça veut dire que mooy même voilà
Compétition bi rek.
Poids bi yem ko noonu.
voilà boo amee bëre li frappe da ngay gis ni mu koy aborder, day ñëw bëre ko ci fula mu jeex. Mais nag su fekkee compétition bi amul,
Compétition bi rek. Day am manquement yi.
Day yéex.
mbër yëpp la da ngay am manquement, c'est-à-dire manquement bi sax sa mémoire lay nekk, du
Ci xel la.
Poids bi
ne ci yow de, mais sa mémoire lay
Ci xel la.
Serigne Ndiaye mosoo ko bëree.
nekk.
Poids bi mosoo ko bëree.
Biir xel la. Musoo ko bii. Musoo ko
Poids bi
Ma ne
tagaatal combat bi doo mu xool sax.
trop.
Sëriñ, man pour man yow sa morphologie jóg toog jigu la. Xaw ma ku la koy
non, non,
Waaw, si
conseil sa morphologie.
Moo Gris 2
non, non,
si,
Yow boo toogee ba toog nga toog semaine
damay yàqu.
da ngay perte mémoire.
da nga war a jël sa ngemb dox fekk ay xale yuy bëgg sax nga bëgg ñoom. Yow da nga war di def contact régulièrement.
Waaw, si.
da ci war nekk.
Xaw ma nag ku la conseillé na la bàyyi làmb yow de non.
Ba pare ba pare moom. Non, combat bi lu ko ci gën a rey naa naagu si la bokk. Maanaam jàpp benn mbër di ko daan gauche, di ko daan droite, di ko
Daan ko yoon yoon.
Door way.
daan gauche, di ko daan droite, jàpp ne yaa ko man arène. Loolu moo dal Serigne Ndiaye ndax combat bi man li may wax si télé laay waxee, Lamine a ngi nii. Doudou Sané dafa am benn kilifa moom ma woo man ne ma demal nga wëri ji Serigne Ndiaye, doo fay Doudou dara. Doudou doo ko fay dara, na combat bi taxaw rek, maay fay Doudou, yow fayal Serigne Ndiaye.
Ñooñu dañ laa xiifoon nag.
Comprendre nga? Mu wax ma ko lu mat un an. Ñu jógee dëkk Sëñ Cissé, am na benn kilifa douane bu lay jàppale ku nekk Kaolack.
Waaw.
Grand Assane.
Grand Assane maa ngi koy nuyu, ñu jaar bureau mu ne ma loo wax si Doudou Sané ak
Ba
Assane Boy.
Assane Boy, waaw.
Sama xarit la.
Mu ne ma loo wax ci Doudou Sané ak Serigne Ndiaye, ma ne ko combat bi ngeen ko jëlee di ngeen daanu.
Non, baal ma, veyu tabaski bi xam nga tase nañ.
Waaw.
Nga ne ma Serigne Ndiaye bu war a moom du ma jël combat bi.
Ma ne ko boo jëlee combat bi ni gannaaw bi ne ma non, kii ñoo ko mën.
Ma ne
Wax léegi nee naa est-ce que
Mu ne ma Non, naa ko non du.
Mais loolu nag affaire kii la. Mais loolu affaire kii la.
Non, naa ko.
Mais Jamaïcain affaire kii la ko teg nag.
Non, man teguma ko foofu de. Non, teguma ko ci mystique de. Naagu boobu noonu laa jàpp ne moo jàpp Serigne Ndiaye, te looloo ko daal mooy yaa ngi bëri mbër moo xam ne moom topp na la 2 at.
Waaw, ba pare di compétir.
Di xëy ci yow, di gont ci yow, di compétir.
Waaw, Waaye compétition bi
te yow compétir oo ndax Doudou Sané seen histoire depuis ngeen bëri
Seen dernier combat bi.
Drapeau chef de l'état ba nga daan ko, ngeen war a bëriwaat.
Nga daan ko ñaari yoon, ngeen war a bëri troisième.
Si jour ngeen war a bëriwaat, nga porte xaw ma da ngaa gaañu, xaw ma gaañoo.
Waaw.
Jour boobu la la topp ba keroog bi ngeen di bëre. Yow nag remarqué woo loolu. Seen suuru combat da nga ñëw ak naagu. Man balaa ngaa jël combat bi la mi ne ngi nii, li ma mos a gëm mooy Serigne Ndiaye du daan Doudou Sané, ndax moom xam na la waaye yow xamoo ko. Jël nga combat bi, entraîné woo comme ni nga war a entraîné, ñëw indi poids bi, jàpp ne li nga ko doon def ci lutte simple bi loolu nga koy def. Te lamb taarix day am ci lamb. Loolu mbëri musa sonal mbëri mbapat yëpp bi ñëwee arène, mbëri yooyu ñoo leen daan.
Xeexu làmb bokku la xeex bu muy xeex.
Mais jàmm, man foofu li ma d'accordul ba tey mooy.
Waaw.
Man li ma gëm mooy su fekkoon boobu sëriñ muy continuer ci ay compétition.
Waaw.
Bu ñëwee fi mu doon jaar du Sané lay jaar.
Da ngay jaaraat.
Mooy naagu bi rek.
Préparation bi baax.
Xam nga nit man tey bu ma nee Fallou kaay.
Fallou Ndiaye Fallou Ndiaye chroniqueur la.
Ah non, c'est-à-dire mooy man dama koy C'est-à-dire man dama koy suivre ci mbapat yi, des fois damay suivre ay combat am.
Loolu laa mës a wax moom.
Dama koy suivre lu bari. C'est-à-dire mbër la boo xam ne nii moom bu compétiree, mbër jaaxalu ko.
Waaw.
Ndax day bëree.
Mais jam C'est que lamb day toll foo xamante ne maanaam tey amateur dañu jox lu ñu soxla.
Ku la conseillé bàyyi loolu.
Lamb day toll foofu te du saan boo xoolee tey soo maag moom bu mu taxaw ci man la dépendre woon.
Ah oui.
Su ma neexoon ma ne bëriwu maag moom.
Ah oui.
Mais su ma di que ne kat xale man xale laa, moom xale la. Toog fii bëriwu ma ba rapport am amal.
Ah oui, amul benn.
Amul sens quoi.
Ah oui.
Te même bul dara tamit nag sama nawle la. Tey war nañu bëree ma daan ko, mu daan ma.
Ah oui.
Avec ñu daal ci leneen loolu man loolu laa gëm. Psychologiquement man maa woo Tafa Gueye ne leen carrément kat père mun ma am combat, du Sané moo fi nekk adversaire.
Dañ ko jël.
Non, dama ngi jël avance ñu dem bëri ji. Parce que tamit lamb nu lay doxee.
Waaw oui.
Man boo
Eumeu Sène nga doon visé comme.
Ba pare moom deux derniers combats am yow sax da ko jël malgré moom adversaire yu muy jël comme ça, bu mu jëlee Eumeu Sène Junior, jël Bébé Saloum, ñoom du seen adversaire bu lay may nga nekk.
Waaw, moo li ma wax, déggoo ma ne maanaam du moo li ma la wax, xam nga tey ñi nga war a bëreel, les vrais adversaires yi nga war a bëreel. Mais bu ñu du mooyee le dos, pour quelle raison fa lañ ko teg pour man.
Léegi.
Mun ñu ko justifier fenn.
Xale daal boo ko jàppee di ko duma, di ko duma ba bés jot mooy la kaa ñu xeex.
Non, jam, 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 man gëmuloo jam, xam lu gëm mooy lan? Du saa ñi ko doon ngemb ñoo ko yàgg ngemb moo koy daan bëri benn huit fois lañ bëri.
Sport moo ko
N'est-ce pas? Mais sport lamb moo demee nii. Mooy carrément que Serigne Ndiaye dafa jot tuuram jot mu wàcc. Day wàcc ko may moroom, man gëmu loolu.
Jam moo bëgg mystique ci boppam.
Man ni ma doon ñaanal jam.
Yow yaa tudd mystique, man tudduma mystique.
Yow bi ngay waxee.
Maanaam su waxee ma foofu kii dafa xeeb Doudou Sané.
Jam, jam du xeeb.
Non.
Jam, non, attends, attends, jam.
Logique bi yëpp li ñu doon wax mooy Serigne Ndiaye moo mën Doudou Sané.
Waaw, mais loolu day am ci làmb.
Loolu noonu la jëlee combat bi, te noonu xam nga def na la bi muy jël Doudou Sané, combat bi ci moom la dépendre.
Dëgg la.
Waaw, lu tax combat bi dépendre ci moom mu jël ko mooy jàpp na ne Li muy def Doudou Sané ci mbapat bi, bu ñëwee arène noonu la koy def.
moom mooy maye sens.
Jam, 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 ñaari jam.
Loolu feeñ.
Jam, ñaari mbër yoo gis ñu taxaw war a bëre.
Am na ko may sa morom Par force.
Ah. Benn bi stop mooy mbër bu jël sa avance rek mu am na yaakaar pour daan la.
Daan la.
Siteu Balla Gaye mu ngi nii war a bëre. Amul kenn ku taxaw ne Siteu dina daan Balla Gaye ci làmb. Dañ ne Balla Gaye da koy jàpp, da koy fooy, da koy daan. Parce que làmb mooy demee noonu. Day am combat am ne da nga koy jël ñëw pare ko taxaw ak ni ko war a taxawee. Ñi ma doon ñaanal may am ndam ci ko Doudou Sané ñoo ma ñaanal ci combat bi maanaam ñaax.
Léegi nag Serigne foofu.
Non, avant ñaan yow sa jëmm bopp.
Léegi Serigne
Ah non, ma sama jëm bopp.
Liggéey ban nga war a liggéey? Serigne, bi nga ñëwee contre Doudou Sané, lii vérité mooy amateur yi xàmmeewuñ la.
Waaw, dama ne la. Waaw, ok, loolu mën na nekk.
Combat bi naagu moo ci am, man foofu laay waxee.
Waaw, du question dépassé na mooy naagu.
Da nga jàpp ne yow tey ki ngay bëre yaa ko mën, boo ñëwee da nga koy daan. Man loolu laa
Jam jam dafa am benn poids bu tegu suma kaw balaa dara di xew. Waxuma équipage moom dara, man je suis un soutien de famille. Damay yeew di gis suma yaay, di gis suma rakk, je suis marié. Dépassé naa fu may xeebe ay adversaire ay dugg na fi génn fii, déedéet. Man am combat ou sans combat, je m'entraîne. Dama am coach di ko fay chaque fin de mois. Donc dépend moo ci loolu. Mais làmb day ñëw, yow ni nga koy bëggee ak ni muy demee sax yow maam du la neex. Def naa combat, ñëw naa, mais xeexoo bëriwoo. Mais ça man la gën a métti.
Lan moo la teree xeex? Lan moo la teree bëri?
Waaw, mooy li ma la xam nga tey maam nit des fois da nga jël ko maam ne xëy na ni nga koy aborder moo la demee noonu.
Léegi nag Serigne.
Waaw.
Dama lay wax benn affaire nga dégg ko. Gars yi wax nañ ba pare quoi. Jam li mu wax dafa am benn part de vérité bu ma si gis man. Te Assane bi ñu ne la ko sànq. Seen combat bi, seen dernier face to face. Dama ñëw man yow maa la posé question.
Dëgg nga wax.
May la Serigne. Da nga bëri Bébé Saloum. Combat bi Bébé Saloum ba léegi mi ngi ciy jafanu naan Dese naa leer.
Moom bët def fulu.
Xaar, xaar, xaar rek.
Dafa mu yëpp moom.
Non, xaaral rek ma wax la. Te xam nga li tax mu jafandu ci loolu. Yow yaag Bébé Saloum, baat ak tontu la ci jël bu leer, may ko loxo mu jug la waroon doon. Mais yow yaa tëlëx tëlëxi ci combat boobu. Ba doon xaw a fàq di ko jéem a tuur, mu rocceeku ba ngeen àndandoo sax yéen ñaar ci suuf. Mais yaag Bébé Saloum du woon war leen a ànd ci suuf, da nga koy yóbbu ci suuf, may ko loxo mu jóg. Bu doon bëri nga li nga war a bëri, c'est-à-dire dafa am benn excès de confiance boo xamante ni yow da nga koy indi ci sa kaw ay adversaire. Keroog loolu laa la doon bàyyi loo xel.
Si bu baax.
Te loolu nag daf la dal ci sa digganteeg Doudou Sané. Arbitre def ni prime, nga tàcc ko, dox ci kawam. Ci mbër moo xamante ni am nga fu ngeen jaar. Comme ni la ko jam waxee, mu toog di la jàng à distance. Pour man keroog cër bi nga ko waroon a jox des na.
Mu nekk na.
Beneen bi ci topp, combat boo xamante ni yow yaay favori bi. Man pour man amoo looy uti. Sa façon bëri la nag, du ma ko bañ. Mais am na ci yenn combat yoo xamante ni da nga ko war a millimétrer, ñëwee xam-xam, ñëwee xel. Parce que toll nga fa ci làmb, te combat bi sa combat déclenchement la woon, sëriñ. Da nga perte combat boo xamante ni combat déclenchement la ci yow.
Yóbbu fi kaw.
Te yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni.